Par rapport ak message yu wala sax bala ñuy ñëw ci message boobu d'abord, parce que am na loo xam ne tukkee na ci porte parole xalif bi jëmale ko ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy càkkutéef jëm ci message boo xam ne mi ngi jëm ci wàllum paix, jàmm. Mais balaa ñuy jëm ci loolu, naka nga gisee d'abord cette visite bi nga xam ne annoncé nañu ko ëllëg ak jàmm?
Waaw, soxna Diallo, Ousmane Sonko day dem Touba, li naan dellu Touba rek lay doon. Ndax ñëpp xam na ni le président Sonko, diggante moom ak Touba dafa nekk histoire bu yàgg et puis dafa nekk kóllëre. Dafa nekk aussi loo nga xamante ñun dañuy rafetlu visite bi comme toujours bu mu fa demee rek ni ñu koy teeroo ca yaakaar naa ni dinañ ko teeru. Tamit li muy def mooy taalibe boo xamante ne màggal daa jub si, mu war a def rôlu taalibeem, dem seeti sëriñ bi, waxtaan ak moom, def ziyaaram. Yaakaar naa loolu du génn cadre boobu. Wute na cadre politique ba mu fa demoon. Yaakaar naa ni waa Touba danañ teeru président ak waa Pastef yëpp nag.
Ah, am na lu fi jotoon xew de ba am ñu génn naan que ni bu mu tegati, warul tegati tànkam foofu ca Touba.
Ñooñu moom dama yaakaar.
Bañ teg fi plainte sax ci kaw.
Xam nga ñooñu.
Mu jiitu woon.
Ñooñu déggati nga seen wax. Seen plainte boobu fu mu mujj? Parce que nit bu fekkee ni li ngay wax, li tax nga koy wax, nit ñi duñ ko déglu, wala boog solo si nga bëgg a am, nit ñi duñ la ko jox parce que amoo ko. Yaakaar naa ne yow plainte boobu moom dafa mel ni loo xamante ni tàkk-tàkku mboobu la rek, dafa tàkk rek ni jëppet fay. Kenn waxu ci. Parce que li ci nit ñi wax, président Ousmane Sonko waxu ci. Parce que am nañu ko waxal. Parce que yow nit ki mënoo am exclusivité surtout Sëñ Touba wala murit ki ba ne léegi diw du duggat Touba, da ngaa moom Touba. Ñoom mën na noo fexe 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 la ba président Ousmane Sonko du dugg Touba. Loolu danay wax waxi kasaw. Dina fa dugg nam fa daan duggee, ñu teeru ko, teral ko nan ko daan terale en tant que talib ak en tant que koo xamante ni dafa am yéene ju rafet jëm ci ca séq ak relation bu am solo nag ak ñi nga xam ñooy kilifay Touba. Loolu moom lu leer la. Dem fa xol bu sell nag ak yéene. Ca nag dana am waxtaan yu bari yoo xam dana fa am, moom it dana wax xalaatam ci li nga xam mooy réew mi, situation actuelle réew mi. Parce que taalibe la boo xamante ni dëggal na, sellal na, dégg na ndigal. Ca tamit ñépp xam nañ contribution ci li nga xamante ni mooy doxal tariixa bi ba geste bii mu mujj gi moo mujj def, maanaam loolu contribution taalibe li ci liggéey bi nga xamante ne mooy l'édification de la ville de Touba. Jaare ko ci ñi nga xamante ne ñooy Touba ca kanam. Loolu ay acte la yoo xamante ni citoyenneté da ko muur ak taalibe da ko muur. Kon nag yaakaar naa ne loolu bu amee, muy dem Touba, ñun dañ koy rafetlu. Ca képp ku ko man demal nga gunge ko ba mu egg ci sëñ ba, ñu ñaanal ko li mu bëgg ci réew mi, ci résultat ak li nga xam moom la yéene woon tax koy xeex ba heure bii, ñu tase cee ngërëmu sëñ Touba ba yéeneem mën a sotti. Parce que bu sottee, njariñu réew mi lay doon, njariñum képp kuy dund ci réew mi lay doon. Parce que lu ko soxal la, ci lay xëy, ci lay gont, fépp fu mu yëg ni njariña nga fa wala ñaan boo xam bu ko amee réew mi dox, dana fa dem. Te président Ousmane Sonko amul frontière ci réew mi nag, waxuñu balaa Touba gii nga xam ni boo dee xool ci contribution bi ci élection présidentielle, Touba ci number one. Am déet? Li naan score russe, ay 98 % yooyu jëm kaw. Yooyu la fay gagné. Waa nit koo xamante ni yow mi nga xamante ni yow yaa koy tere Touba, yow bu ngeen doon voté moo lay gagné. Buntu kër yi nga xamante ne moom am na ak ñoom teraanga ca am na ak ñoom kóllëre. Yow moo ëpp fuuf sayas kooku da nga ko mën a tere Touba. Président Ousmane Sonko koo koy tere Touba bu ñëwagul. Ca kenn du ko ko tere, ca kenn mënu ko ko tere. Ca ñoo ngi koy ñaanal mu dem ak jàmm, ziar jàmm, Yàlla dimbali ñu fekke màggal ga ak jàmm. Yàlla may nu yoolu màggal mu nangu. Ci yaakaar na loolu dana am, incha Allah.
D'accord.
Leneen li nga xamante ne aussi bëgg naa ko cee yokk, mooy président de la République dem na Touba. Dégg na message bi nga xamante ne moom la ko sëñ Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca wér. Ba li mu yéene liggéey sëñ Touba, Yàlla matal ko ca nu ànd koog moom. Message bu universel la ko envoyé nag. Mooy lu jëm ci jàmm. Indexé rek sa responsabilité supérieure. Mooy jàmmi réew mi ci sa kaw la ne. Te loolu dëgg ah. Réew mi boo bëggee mu am jàmm, dina am jàmm. Loolu nag message la boo xamante ni moom na ko décortiquer, ca jël ci ay mesures.
Yu ferme nag, pour que jàmm ji nga xamante ne moom la ñëpp di ñaan mu mën a law ci réew mi. Loolu rek lañ koy ñaan.
D'accord. Ça, par rapport ak visite bi, li fi jotoon xew bari na ba ñenn ñi doon wax sax naan que ni bu mu tegati tànkam foofee ca diwaanu Touba, muy contexte bi nga xam moom la ñu annoncé cette visite bu Ousmane Sonko foofu ca Touba.
Tall, loolu matut a taxaw. Ñooñu dañ doon tappale rek, xam nga. Loolu moom yaakaar naa la Ousmane Sonko loolu réglé na ko depuis 2019. Booba Cissé Lo mi leen jiitu ci politique moo taxaw di ko waxale wax ñeneen ñi di ko sosal. Mu ne leen day Touba gi ngeen may wax day bu sëñ bi dellu si woon jamono, su amee politicien, bu fekkee dana am politicien bu mu àndal ñu taxaw ci man mii lay ànd, du yéen. Loolu nag xas la, mooy li ñuy wax aw xas, nit ki ne lii maa koy defal. Loolu soxna Jaara defoon na ko. Dugg di dugg kër ne bu fekkoon jamonoonte naag ñi jur yonent yi, ñoom duñ ko jur, man maa koy jur. Loolu xas la. Mooy ne man politicien bi ma doon mooy la mag ñi daan def muy ay valeur. Yaakaar naa ne durcissement des peines góor jigéen ñi, loolu yaakaar naa ne lim ci def amul ku ko ci mas a def. Fi bi mu ci rek te ba mu ko waxee ñu naan ko lii ak laa, mu ne leen ana Yàlla. Yàlla nag moo njëkkoon a wax anama. Yàlla sax ni mu ko waxee ci Alxuraan: ataxsawna naasa, ndax da ngeen a ragal nit ñi, fallaahu axaqu an taxsawhu, man maa gën a yell ci ngeen kii. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la mag ñu baax ñi doon wax. Yaakaar naa loolu moom. Xam nga li ñuy wax lees di wax merum gunóor, xam nga ko?
Lan?
Merum gunóor.
Xaw ma ko de.
Saa yi ngaay nga dëkk bu ma fontoo.
Kajoor Kajoor nga.
Xaw ma ko saa bilaay.
Ah, doo ko jéem a xam. Benn ñaari junne ngi fii di taxawal te keroog di junni laa ko jox.
Léegi mooy lan? Ku may dimbali ci merum gunóor mooy lan?
Ñaari junni. Merum gunóor, yeggali li ci topp, mënoo koo yeggali. Léegi junni la, mënta weesu wokki sàkket.
Mbirum gunóor.
Loolu moom olof bu xóot la.
Mënta weesu wokki sàkket.
Merum gunóor mënta weesu wokki sàkket.
Loolu moom saa mënuma koo xam.
Mënoo koo tekki fi ne nii am junni bi.
2000.
Lu ma ci jublu, non, déedéet, kii bi merum gunóor yeggale woo ko. Léegi junni bi mooy nga tekki li muy tekki, lan la wund.
Ah.
Mënta weesu wokki sàkket.
Dimbali du ngeen ma dimbali.
Walla sama ñaari.
Waa saa da mooy ma benn 5 minutes wala 3 minutes nag.
Amuñ temps, émission bi yaa ngi wax fii day gaaw jeex. Xam nga merum gunóor Mooy ñooñu loolu ñuy def.
Yàlla baax na, mooy lan?
Xam nga gunóor gu mer. Gunóor bu jékki-jékkee nga ne ko nii mu mer.
Du
Ndax day ñëw dóor la wala lan lay def? Wokk sàkket dong la mën a def après. Mooy ñooñu def xaw def nañ seen cinéma, sant nañ bàyyi ma jàmbal point, jeex na.
Saa nag lii mënuma ko woon trouver nag.
Ah.
Ba may jox ñaari xam nga
Yow du ma la baal dara, doomi ngaay nga.
Soxna Thialla nag lii war nga ko.
Du ma la baal dara.
Ah, xaw ma ko, xaw ma ko.
Dëgg dëgg.
Bilaay xaw ma ko.
Yaa gën a xam.
Yàlla xam na. Ah, kon dinaa bàyyi 2000 yi mu dem. Ah, wax dëgg Yàlla.
Bon, léegi ñooñu jeex na. Léegi nag mu des ci, xam nga Ousmane Sonko samedi dafa génn dem Bambey la ko fekk. Da ngay jàpp ne bi Diomaye di def discours, day mel ne Ousmane Sonko da koo déglu ba noppi, te ñoo doon waxandoo, te Ousmane a njëkk a daaneel. Waa léegi ki wax lee ba tëkku di wax français ba mu yàgg yegg si ne saa fitna dootu fi naane ñeex, wax la mu wax. Yow nga xëy ca gannaaw suba ga nga dem Touba, wala ci suba ga boobu nga dem Touba. Ba nga yeggee ci kàddu sëñ Bass Abdou Khadir, ñu koy jaajëfal bu baax, daal di lay fàttali ne la fekk yaa wax say wax ci biir kii bi, mu ne la li nga wax ci sa biiri kàddu, sëñ bee ngi la ciy soññ, mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm, fexe ba Sénégal gépp juboo, fexe ba Sénégal gépp luy niru noonoo ak mbañante bañati fee am, ndax loolu bañatee amati suñu diggante. Te loolu sax xajut ci réew mi nag. Mooy réew mi dafa am fu mu jóge, am fu mu tolloon, ñu jox la ko. Ousmane Sonko nii lii xew ci diggam ak Jomaay, fu mu mos a toll, xam nga daa lay wax El Malick Ndiaye, waaye waxu la li mu daan wax dem ci sëñ Muntaxa pour mu ciy dox. Loolu ma wax la ko fii, ñu ne ko muñal, nañ def nangam ak nangam, ba bis bu mu koy dàq bi muy génn palais, sëñ bi la njëkk a jokkool. Kon sëñ bi dara ump ko ci. Te sëñ Muntaxa nag, gis nga bala nga naan fitna, dama leen di indil kàddu sëñ Muntaxa, waxee ko nii mu ko waxee. Sëñ bi dafa yebal keneen ci Macky Sall, daa am ñaari bas. Mii mu yebal ci Macky Sall, mii mu yebal ci ñoom Ousmane Sonko, waa MDD. Xam nga ñoo nekkoon MDD. Cheikh Tidiane Dièye, Aïda Mbodj ak ñeneen ak ñeneen. Bi sëñ Bass Poroxaan ñëwee, muy mel na ci bas yi mu yónni. Ah, wax ak ñoom, moo ne am na ci ñu doon diit diital, parce que du dañoo diit diital ci sëñ bi, wóolu nañ ko xaj na, waaye kiñ ko séqal lañ jàpp ne fonkut sëñ bi. Ndax diggam ak Ablaye Wade da ngi fi bañ taxawee ba def ci benn seen genre simulacre. Ablaye Wade taalibe la, ñëw Masaalik, dem ba seeti ko France la, continuer di ko toroxal. Yu mel noonu nag, soo ko defee ci dëkk, ña ngay joteel danañ xam ne yow, ñoom bu ñu wegee sëñ bi, yow wegoo ko. Waaye dajanteeg Ousmane Sonko bi Ousmane Sonko ñëwee, xam nga lu mu leen wax? Ñu sëñ bi ñaan ngir ñu may ko newuñ fi, ñu muy digal ñuy def ñoo fi ne. Kàddu googu sëñ Bass Poroxaan da caa bég ne lii su ma yeggee dinaa ko nettalee sëñ bi nii mu ko nettalee. Ku dem ci vidéo yi, man du ma wax lu ma du dëgg, man ceddo la. Waaye sëñ Muntaxa, ba ñu yeggee màggal ga ca topp wala xew-xew ba ca toppoon ca loola, am na lu xew Tuubaa su ma juumut, am na daal ziar. Ñoom Ousmane Sonko, maanaam opposition, ba ñu yeggee, xam nga lu sëñ bi wax? Dama leen a woo ci njekk ngeen fekk ma ci, ma woo leen ci yitte ngeen fekk ma ci, teg ca ne ngeen lebal ma bor bu ma war a am jomi fay ko. Sëñ Muntaxa bu demee ba yëkkati kàddu jom, xam nga ne la muy wax rëy na. Ngeen lebal ma bor bu ma war a am jomi fay ko. Mais ñooñu mu waxal te man leer na ci man ne ba ñuy waxal am na ñu doon di tiital Ousmane Sonko, lii la wax. Kon kan moo jiitu ci loolu? Kookoy nitu fitna, ku ko wax fen nga.
Mais am na aussi lu am saa muy ñoom homme politique yi, ku ci dem foofu ca diwaanu Touba, message bi nga xam moom la ñuy gën a retenir, le xalif également di ko sàkku, kii nga xam ne moo di son porte parole di ko wax, suñu Bass Abdou Khadre, mooy ñu gën a jëm ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum jàmm.
Waa léegi.